Ayo Iba Kane, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay di nuyu.
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs#, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Internet yëpp ñi nga xam ne tey ñoo ngi toog di seetaan.
Ñu jëm ci benn combat dimanche 19 décembre fii ci Arène nationale, bu war a dox ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Am ñu jàpp ni mooy combat de l'année. Am ñu jàpp ni combat jànq la. Am ñu jàpp ni style yu différent la. Iba Kane, en tant que koo xamante ne expert la ci làmb, na la gisee boobu combat?
Waaw, c'est le combat de l'année, vraiment c'est le meilleur combat même année 2021 bi. Tapha Tine Boy Niang, c'est le meilleur combat de l'année. Loolu Yàlla moo ko def. Am na combat yu fi jàll, mais Tapha Tine Boy Niang mënuñu am lu ko dàq, mënuñu am lu ko gën, parce que ñaari style yu opposé la, ñaari style yu opposé ñooy bëre. Waa ji bagarreur la, kële tacticien la. Tapha Boy Niang 2, ñëpp xam nañ ne tacticien la. Boy Niang 2, combat bi day ñëw ak tactique. Boy Niang 2 dañ koy yab. Li ma ragal sax mooy Boy Niang 2 niñ ko nar a yabee. Conseil yi ñu ko nar a jox dafa bare, dafa nar a bari. Est-ce que loolu du yàq combat am? Parce que Boy Niang 2 dañuy xaar si moom mu ñëw bëre ak xelam. Mais Boy Niang 2, damay ragal ñu ko ëmb, conseil yi bari si kawam, ba mu nekk benn pression supplémentaire si moom. Mais combat bi, combat wu Boy Niang 2 la. Lu tax ma ne combat Boy Niang 2? Parce que Boy Niang 2 moo war a ñëw wane boppam. Dafa ñëw contre Lac de Guiers 2, mu bëre, andi état bu baax, mu bëre, mais gis nga nu mu mujj demee. Muy bërewaat à domicile devant son public. Quoi qu'on dise, c'est devant son public. Donc c'est à Boy Niang 2 de faire le combat. C'est à Boy Niang 2 bu arbitre sifflé mu ñëw bëre loo xam ne kenn du ko jéppi. Parce que waa Pikine waruñu jéppi Boy Niang 2 si combat bi. Mais mu ngi dajeeg ndaanaan boo xam ne bu mu ñaan Yàlla loxo yi mel ni fetel, bu mu naan Yàlla loxo yi mel ni mitraillette. Boy Niang 2 na wax waa mystigam, ñu yor mystigam, nañu téye loxo Boy Tapha Tine. Bu ñu téewul loxo Tapha Tine rek, dégâts amoon na am si combat boobu.
Pourtant am na ñu ni Boy Niang moo gën a set xeex Tapha Tine.
Tapha Boy Niang 2 jàng na bos, xeex na, mais comme lii leneen la, lii leneen la. Waa jële dafa bëgg ndam comme nu Boy Niang 2 bëgg ndame. Waa Bawol yi ñoo bëgg ndam, waa Bawol ñoo bëgg def Tapha Tine roi des arènes. Te pour Tapha Tine nekk roi des arènes, ça passe par une victoire éclatante contre Boy Niang 2. Lan mooy may loolu boo Tapha Tine? Tapha Tine wane fulla ak fayda. Te Tapha Tine, ni ma ko gisee, il est décidé. Boy Niang 2, il est décidé. Moo tax combat boobu, bu nekkul bagarre amul rek, di nga gis jël bu rëy.
Enjeu wu combat bi lan la?
Enjeu combat bi mooy victoire. Victoire am fu mu la yóbbu, défaite am fu mu la yóbbu. Moom rek mooy enjeu bi. Ba Tapha Tine moom bu daanoo si combat bi, na xam ne moom mooy escalier wu nouvelle génération bi. Loolu mënatu ko bañ. Forza day ñëw ci kaw Tapha Tine. Bu Tapha Tine jëlee si défaite ci combat bi, Tapha Tine mënatul mbañ Forza, mun na sax jël Forza. Tapha Tine bu jëlee si défaite si combat, pour mu amaat adversaire dafay jafe. 2018 la Tapha Tine gëj a bëre. Donc moom victoire moo ko arrangé. Mais victoire boobu mënul yomb si kanamu Boy Niang 2, parce que Boy Niang 2, nee naa la, damier kat la. Léppam da koy damier, day damier ba dugg ndam. Bu duggee ndam, ndax nag lu ko neex mun na ko. Moo tax ma ne la, bu ñu jàppantee te amul blessure, jël bu rëy di nga ko gis, parce que ña combat bi si suuf lay mujjee.
Kan moo war a diriger combat bi ci ñoom ñaar?
Non, combat bi Boy Niang 2 moo war a ñëw diriger combat bi, parce que moom mooy bëree à domicile. Moom mooy ñëw, public am dañ koy ñëw tàcc, public am mooy ëpp public u Tapha Tine. Moo war a ñëw juumloo Tapha Tine, bëree combat bi. Warul génn si stade bi ñu jëppi ko. Moo tax dama gis ne Boy Niang 2 moo war a def le combat.
Est-ce que Tapha Tine war na nangu Boy Niang diriger combat? Parce que gis nañ combat yi mu ñàkk yëpp. Ñi ko daan ñoo diriger.
Tapha Tine day ñëw bëgg diriger ko, na ko jiitu si diriger boobu ñu daje.
Bu ñu dajee lépp xew fa. Moo tax bu dañu dajee, jël bu rëy di nga ko gis foofu. Jël bu rëy laa la wax, di nga ko gis. Bu nekkul amul blessure, amul dara, ñu jàppante, di nga gis jël bu rëy.
Tapha Tine jàpp ngemb.
Bu daanu nag musiba la, parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo andi état.
Tapha Tine jàpp ngemb, Boy Niang jàpp ngemb, kan mooy ëpp avantage?
Bu ñu jàppante ngeen foofu sens la. Boy Niang bërekat la te Tapha Tine néewul bëre, parce que Tapha Tine dafa mbapat ba àgg fu mu mbaw. Ku jéem yaakaar ne Tapha Tine mënul bëre, yaa ngi nax sa bopp. Maa ngi koy waxaat, waa Boy Niang 2, boo leen yaakaar ne Boy Niang 2 moo mun Tapha Tine, yéen a ngi nax seen bopp. Waa Bawol yi, boo leen yaakaar ne Boy Niang 2 da ngeen koy ñëw rek faxas delloo ko Bawol, yéen a ngi nax seen bopp. Combat bi day metti, combat bi moom mënul yomb, parce que combat bi c'est la première fois ñu di année yii ñu boole ñaari mbër yoo xam ne mosuñu daje. Jamono yëpp ay revanche lañ doon am, mais bii c'est un combat inédit.
Kon combat mën naa jeex arrêt de médecin.
Su arrêt de médecin bi mooy jàppante bi mu am kor, parce que Tapha Tine bu koree Tapha, bu koree Boy Niang 2, Boy Niang 2 mun na fa am blessure, mu nekk arrêt blessure, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Combat bi dañu soxla bëre, parce que dañ ko doon xaar si Siteu Papa Sow, loolu am, mais combat bi dañ si xaar bëre, dañ si xaar jihaat, dañ si xaar bëre, ñu xaar si jël bu rëy.
Loo xaar ci Balla Gaye ak Bombardier?
Non, Balla Gaye Bombardier moom revanche la, te revanche mënul yomb. Balla Gaye 2 fu mu jógee nga ñàkk père Balla Gaye 2, père Balla Gaye 1 nga ñàkk Double Less, donc mu nekk ñaari ñaari ñoo xam ne dañ la am poids, nga perte leen. Bombardier ñàkk Pape Dia, Bombardier ñu kawoo ko Pologne, carrière am nekk nii à 45 ans lay bëree. Donc combat la boo xam ne Balla Gaye 2 il a des chances pour battre Bombardier, parce que Bombardier instant bi ak kaw bu mu jógee dina am lu mu ko wàññi, mais Bombardier moo nekk mbër moo xam ne dafa difficile cerner, kenn xamul lu muy andi, te moo ngi ne tekk depuis mu octobre ba léegi, mu ngi ne tekk. Na booy Balla Gaye 2 def attention si ba Bombardier. Ba Bombardier mu ngi ne tekk, te tekk Bombardier danger la, te Bombardier saa yoo ko yaakaaree da nga koy suruxal si lay génnaatee. Donc combat la boo xam ne daal c'est équilibré, parce que Balla Gaye 2 depuis 2019 la gëj a bëre, te Bombardier moo ko daanoon. Bombardier am fu mu jógee, Eumeu Sène daan ko, Balla Gaye jóge si victoire contre Modou Lo. Combat bu équilibré la boo xam ne daal retour Balla Gaye sera un retour de feu et de flamme, parce que Balla Gaye 2 mooy làmb.
En plus moom ak Boy Niang dafa mel ni seen combat yi ñoo xaw a nuroo, parce que ku ci nekk sa morom moo ngi lay xaar.
Waaw, Boy Niang, Balla Gaye 2, Boy Niang mu ngi koy xaar. Boy Niang tamit Balla Gaye ngi koy xaar, te Sénégal ñëpp loolu la ñu xaar. Moo tax ñoom ñaar victoire moo leen war. Boy Niang 2 victoire moo ko war pour combat am ak Balla Gaye 2 am cafka. Balla Gaye 2 victoire a ko war pour combat am ak Boy Niang 2 am cafka, parce que loolu mooy la finale. Lii demi finale la, mële mooy finale bi. Donc Bombardier am na chance. Balla Gaye 2 moom mooy lamb, moom mooy bëre. Ah, bu jàppee day bëre, bu téyee day bëre, say flanc mun na fa jaar à tout moment, bu la wër mun na la wër ndom, bu feccee mu neex. Donc combat la boo xam ne daal attention, le plus véloce daal laa gis ne mu ëpp chance. Mais combat bi c'est le 19 décembre, Tapha Tine Boy Niang, jël bu rëy.
Kan mooy favori?
Non, combat bi pour dégager si un favori dina jafe, mais ci li ma gis Tapha Tine mooy favori par expérience. Fu mu jaar, Tapha Tine bëri na ak Balla Gaye 2, Tapha Tine bëri na ak Bombardier, Tapha Tine bëri na ak Yékini Junior, Tapha Tine bëri na ak Lac de Guiers 2, Tapha Tine dugg na un claf. Moi donc jaar-jaaru Tapha Tine moo gën a kii, mais jamono ju ñu toll nii Boy Niang 2 moo may sens Tapha Tine, parce que Tapha Tine kenn nangu ko woon jël si làmb, ñëpp ko wiiri, muy Balla Gaye 2, muy Gris Bordeaux, muy keneen ak ñu ma fàtte, ñëpp dañoon jël Balla Gaye Tapha Tine. Boy Niang 2 moo ko ne jox leen ma ko.
Man nañ ko doon daw.
Mais xaw ma daw la xaw, mais kenn nanguwul woon jël avance am. À 45 minutes boo xam ne Tapha Tine Ama Baldé waroon na taxaw. Waa quand Ama Baldé ba ñuy jëli avance rocceeku, Tapha Tine ne leen andil ma, Boy Niang 2 ne andil leen ma avance. Bu Boy Niang 2 waxee andil leen ma avance bi, parce que daa am lu mu gëm. Li mu gëm mooy daan Tapha Tine, te daf ko gëm.
Wax na dëgg. Iba kii nu mu tuddati Médoune, demoon nañ ba Mamel di xaar avance yi. Mamel lañ dem ba di xaar avance yi. Pape Abdou Fall kontaan, Pape Abdou Fall kontaan ne andi ay mission yeeg yëpp. Gars yi rocceeku.
Misi boobu kenn lekk ko ba léegi. Misi boobu nag ñu ngi ko nar a lekkee le 19 décembre fii arène nationale. Arène nationale.
Arène nationale lañ ko lekk.
Mooy combat.
Kontaan naa ci yow, lambaloog kaay.
Ah, lambaloog moom bu waxee rek ya.
Lambaloog namm naa la.
Waaw, maa la raw, Lamine.
Nga di premier combat Boy Niang kañ la ko bëre?
Le 2 octobre 2008, moom Mamadou Diouf Taïba Ndiaye.
Waaw.
Mu jógee ca jël Batista le 28 février 2009.
Waaw.
Jógee ca jël Icon 1er mai 2009.
Waaw.
Jógee ca jël Mbis 21 juin 2009.
Waaw.
Jógee ca jël Brise de Mer 20 décembre 2009.
Waaw.
Jógee ca jël Pape Sène 25 juillet 2010.
Waaw.
Jógee ca jël Amaneex 27 février 2011. Jógee ca jël Dolph 10 avril 2011. Jógee ca jël Saka Dior 2 2 juillet 2011. Jógee ca jël les 2 9 avril 2012.
Jóge ca jël Zos 8 juillet 2012. Jóge ca jël Baye Mandione 23 février 2014. Jóge ca jël Garga Mbossé 13 mars 2016. Jóge ca jël Gouye Gui 16 mars 5 mars 2017. Jóge ca jël Sa Thiès 11 mars 2018. Jóge ca jël Lac de Guiers 2 13 juillet 2019. Dëdmal tax.
Koo koy Boy Niang.
Loolu dama koy tàccu li mu waxee noonu, archive yi ma yor, palmarès yi mu yor, noonu la demee. Donc làmbaloog, je vous tire le chapeau.
Koo koy làmbaloog de, dafa topp Boy Niang de. Mais nag am ngeen combat.
Waaw, am nañ combat, parce que combat moom boo jëlee avance yaawu jàll sax day ànd ak i mbokkam, day yeewu 5 heures du matin, day yéeg diin, day dem géej, day waajal ànd ak i mbokkam nekk si combat bi. Xeebuñu Tapha Tine, adversaire la ndax bëri Non, xeebuñu ko de.
ko sañ a xeeb, da ngeen ko sañ a xeeb.
Bu ko xeeboon mbër du dem France ñëw delluwaat France di entraîner teg combat bi si yoon. Bu ko xeeboon day tëdd Sénégal. Mi ngi waaj combat bi comme kuy bëreeg ku ub làmb. Comme Tapha Tine bëri naag Yékini Junior, bëri naag Bombardier, bëreeg Elton, bëreeg Lac de Guiers 2, bëreeg Cech, bëreeg Abdou Diouf. Ay mastodonte la bëreel, ay poids lourd la bëreel. Combat yi mu amagoon ci arène bi, ci ERC bi ci kaw, Boy Niang bëreegul loolu. Kon Boy Niang du ko xeeb.
Dégg nga li mu wax keroog?
Dégg naa ko, nee na moom pare na si côté yëpp, n'est-ce pas?
Non, moom nee na bu leen waxee pousse leen da ngeen war a.
Dégg naa, foofu laa doon jëm si. Nee na moom li mu liggéey, ku mu puus rek da ngaa, ku mu ne puusal da ngaa war a puus, bàyyiwul kenn. Moom li mu liggéey la xam, xam na géntam nag, mais moom xamul suñu gént. Li Boy Niang gént, Tapha Tine mënu koo xam. Tapha Tine xam na géntam, mais li Boy Niang liggéey tamit du pour ñëw di taxaw ci di taxaw ak moom wala muy laam-laamee ak moom la. Day ñëw actionné ci kawam, bëreeg moom ci fulla ak fayda, créé lu ko juumloo, daan ko romb ko. Combat bi du combat bu ñuy raayante wala ñuy xaar muy juum di dem ay 15 minutes ak 20 minutes. Combat Ko neexee ne day nappaaje, parce que moom yàgg naa nappaaje mbër, mais ñi mu daan nappaaje ak Boy Niang bokkuñu garde, bokkuñu ni ñuy xeexee.
Nappaaje bi mu wax da leen ko def nappaaje.
Boy Niang dafa jàng xeex dès à bas âge de 13 ans, mu nekk centre Jacques Chirac, mën a dóor, mën a esquiver. Kenn mësu koo dóor coup bu dal ba mu dalee bëre ba tey. Mosoo gis mbër mu dóor Boy Niang coup bu dal. Te heure bu la bëggee tuuse, tuuse la. Te heure bu duggee sa garde dóor la, bu la këfee mu jeex. Boo dawee ñëw tamit yaay raw éponge.
Yaay gën a nooy éponge.
Waaw, bu jeex Bu jeexee rek jeex na, Lamine.
Kontaan naa ci yow. Fan ak fan ngeen dem? Loolu moom booy séeréer da koy xam fi ngeen jot a dem.
Waaw, loolu moom booy séeréer da ko xam moom mi, ndax moo nekkoon apprenti kii nekk ci bagage yi. Ñun am na yuñ ci xam sax, waaye séeréer moom bu ñu waxee benn moom téeméer lay wax. Mais daal Boy Niang dem na fi mu war a dem yëpp. Ñu ngi ñaan nag Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Waaw, ndamu Pikine, ndamu Sénégal, ndamu waa kër Seex na Seex Sadbu, waa kër Maam Seex Yërim Dumbaan, sunu ndam ñun ñëpp. Waaw, waa ji bu neexul a yóbbu latéral tamit. Waa ji boo ko tuusee mu jànnaxe, boo ko njëkkee dóor mu am problème, bu stade bi yuuxoo mu réer, daa gaaw a patiner. Ñun xam nañ Tapha Tine mbër la moo xam ne dafa ñeex a atteindre psychologiquement. Mbër kaamil la nag, kenn xeebu ko, am na doole, am na taxawaay, mais neex naa juumloo parce que psychologiquement il n'est pas prêt. Bu stade bi ñëwee ba fees dell, ba booy jug yuuxu Boy Niang yee, Boy Niang yee, ba mbër wàcc yëngatu gësamu, ñu dugg ci géew bi, mbër def gauche droite wàcc jàkkaarloog moom, moo xam ne lépp dëgg la. Ñoo ko gën a bëgg làmb ji fuuf nag 100 000 fois.
Merci beaucoup.
Jeex na, Lamine.